الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Ahmadou Muxtar Mbàkke, xalifa Cheikh Moustapha al Karim, Sëriñ Basiru Lo, xalifa Sëriñ Mouhamadou Lo Dagana, soxna Maam Boussa Lo bintu Sëriñ Mouhamadou Lo Dagana, njabootuk Sëriñ Mouhamadou Lo Dagana ci njiitul Sëriñ Xaadim Lo, jëwriñu liggéey bi, di leen yëgal bisub màggal ba ñu baaxoo defal Cheikh Mouhamadou Lo Dagana ngir fàttaliku bis ba Cheikh Mouhamadou Lo Dagana di wër Xaadim Rasul ba gis ko mayom ba ziyaare ko, ajjuma 28 ci weeru Saxbaan, benn panub weeru avril 2022, ca Mbàkke Bawal, quartier Mouride ga, kër Sëriñ Mouhamadou Lo Dagana. Xëy nag jàng alxuraan, julli tisbaar, bernde. Buñ ca bàyyi ko dalal gan ñëw wéyal animation ba ci wàllu xasida, 19 heures ak 20 heures waxtaan wa ak cérémonie officielle ba, 21 heures ba 0 heure njàngum xasida ci kuréel, 0 heure ba ñu julli fajar, Sëriñ Xaadim Gueye ak ñam baaxoo àndal. Ñi ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, seex yoon wi, kilifa diine yi ak kilifay aada yi. Cheikh Modou Lo Dagana dañ koy màggal ajjuma benn pan ci weeru avril, te saadixub murit la woon bu jébbal Xaadim Rasuul biram jamasta gàntal. Cheikh Modou Lo Dagana jaamu Yàlla, roy ca Rasulullahi tey ku sell. Cheikh Modou Lo Dagana jëf ndigal ya, di joxe addiya ba raw ca bëri ya. Cheikh Modou Lo gëm Yàlla ak yeneen ba, Ahmadou Bamba Mbàkke fees xolam ba. Yal na ko Yàlla dolli leer ak njëgal, fajal nu aajoy ku fa dem ngir màggal. La qualité fait la différence.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.